واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi ala nicmati al-iman, xalaqa al-insana allamahu al-bayan. Wassalaatu wassalaamu ala mamduuxi fi al-qur'an wal mab'uusi rahmatan lil insi wal jaan, sayyidina Muhammadin saaxibi ash-shari'ati wal burhaan, wa ala alihi wa saxaabatihi zawi lhidaayati wa ridwaan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sante suñ boroom subhaanahu wa taala, julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesal suñu jaayante ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, ñoo ngi leen di nuyu nuyób islaam bi gën a tedd, gën a sell, gën a matale, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jiital ci nuyoo boobu alfadilata Cheikh Muhammadinil Muntaqa Mbakke, alxalifatul aam li tariqati muridiya, di ñaan suñ boroom subhaanahu wa taala guddal aw fanam, wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal islaam suñ boroom subhaanahu wa taala jàpp ndalal ko ko te mu ànd ko ak mboolem taalibe yi. Wante noonee lañuy ñaanal jàmm ak tawfeex kilifa ak barab bi di Sëriñ Moustapha Jatara ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di ko jàppale ci liggéey bi. Di amaan mbégte bu baax ak kontante ci dellusiwaat ci seen baneen jotaay bu bees boo xamante ni dañ koy amal fii ci Daaray Kaamil, di ko ànd ak yéen ci seen télévision bii di Daaray Kaamil TV, di émission Majalisul Ilmi, muy jotaayub xam-xam, wante di ci ànd ak itam boroom xam-xam bu mag di sëriñ daara, nekk jàngalekat, nekk itam yarekat fële ca Touba Mbusoobe, di sëriñ Daam Touré. Ñu ndam ma ànd ak moom ci émission bu bees bii di Majalisul Ilmi. Ginnaaw buñ ko bàyyee mu nuyoo ak mbokk yi nga xamante ni ñooy topp seen télévision bii di Daaray Kaamil. Kon su ko defee sëriñ Daam, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin amin, wa ala alihi wa ashabihi sayyidina wa tamkin. Amma ba'du, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw banu sant sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ci ab yonente Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di santaat sunu yaakaar Seexuna Ahmadu Xadim, ñoo ngi leen nuyu te di leen tiyaar, leen bal xaq, di ñaani sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal. Di sant gannaaw cant gi nag ñi ziar Sëñ Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu Boroom subhaanahu wa taala mu gën ko fa yàggal lool ba ay naaram mu yeggale ko. Di siyaar ba kilifa barab bi ak mboolem ñi nga xam ñoo ne ci barab bi ñëpp. Di siyaar baax sunu mbokk Sëriñ Cheikh Fall, moom mi nga xam ni moom lañu seqal jotaay bi. Ñaanal suñu Boroom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci dégg ak topp. Doon seen Cheikh ni nga ko waxee rek, muy jotaay bi nga xam ne moom lañu fas yéene amal ci Daaray Kamil, mu tudd jotaayu xam-xam. Ngi ñaan seen mbokkum daara Daam Tudde suñ daara fii Tuubaa Mbusoobe. Jotaay moom dañ ko waroon tudde neneen wala bokk, ndaxte bu ne majalis moom Borom xam-xam moo ko waroon di def, waaye ñun moom dañuy borom xam-xam, ay dongo Yàlla yuy gëstu, waaye nag amoo xeet lool ci xam-xam. Waaye nag lépp rek ñu jublu ci liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ci ni mu ko baax wax ci ay mbindam. Kon nag ci tënk seen Seex, ñu fas yéene ànd yéen émission bi incha allah rabbi, jàng leen ci fàttali leen ci suñu diine ak lépp loo xam ne daal jàpp na ni dana jariñ ab jullit ci wàllum addunaam. Ñu fas yéene ko woon a ubbee nag jotaay bii di njariñul xam-xam incha allah. Kon sa bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Sëriñ Daam, jërëjëf ci nuyoo yu am solo yooyu, macha allah. Tey sëriñ Daam, thème bi ñu war a waxtaane mooy ahamiyatul ilm, maanaam solo si nga xamante ni xam-xam daf ko amee, waaye wa fawaidahu ak njariñ yi nga xamante ni xam-xam itam daf ko lamboo. Waaye xam naa di nga ñu gën a leeralal xam-xam boobu ñu nam ma waxtaane ni mu séddalikoo ci ñaari xaaj, muy xaaju diine ak xaaju bi nga xamante ni mooy àdduna, muy ad-diinu wa dunya. Tey boo ñu doon forom fàcceel ñaari xaaj yooyu, xaaj bu njëkk bi muy xaaju diine, naka nga ñu koy mën a faram fàccee ba mu leer ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay topp incha allah.
Naka seen Seex, jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu. Ci ni nga ko waxee rek, muy ahamiyatul ilmi wa fawaidu, muy njariñul, muy it solo su xam-xam am ak njariñam. Seen Seex, ku ne xam na ni xam-xam moom luy teel la ci sunu dundu, ndaxte sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala lu ñu sàkkee andi ñu ci àdduna ngir ñu jaamu ko, moom sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala. Te mu wax ko ci alquran: maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da wax ni sakkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, te jaamu ko dañ ko war a teg ci xam-xam bu leer nañi. Ci kaw loolu nag ci la yónni ay yonente, ñu koy tuddee ay al anbiya wala mursaloon. Mu tànn ca lu toll ci 313 muy al mursaloon, mu yónni leen ci yonente bu ne, mu yónni la ci xeet, ba ci sunu yonente Muhammad alayhi salaatu salaam, mu xam ne moom la yónni ci ñun, xam ne mooy yonente bi xam ne moom la mujj yónni, muy xam ne moom mooy muallim bu mag bi, mooy muallimul akbar. Ba mu ñëwee nag mu andi ñu diine islam, lépp na mu bàyyi ko ci alquran. Sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala di wàcc ci kaw, di wàcc moom alquran, di ko jaare ci Sayyidina Jibril alayhi salaatu salaam, muy ñëw ci yonente bi aaya par aaya, te na ko nam soobee sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala ba lépp mat, mu nekk ab kaamil mat sëkk. Te ni nga ko xawoon ci alquran: al-yawma akmaltu lakum diinakum. Yonente bi alayhi salaatu salaam nag moom àndoon ak i saxaabaam di dund diine, di ko jàngale, di ko tasaare, di def ay futuhaat ba nim soobee sunu Boroom subhaanahu wa ta'aala mu jël fi yonente bi alayhi salaatu salaam. Saxaabatu kiraam yi ñëw ñoom it di wéel woote boobu ak njàngale moomu, ci lépp nañu teg ko ci Alxuraan ak liñ daan dégg ci yonente bi ak liñ daan gis ci moom, ñu ko tudde ay ahadis. Waaye yépp nag ñu ngi ko balloo ci Alxuraan. Kon loolu buñ xoolee loolu ci la xam ne xam-xam mënut ñàkk, ndax loolu lépp rek dafa tegu ci kaw xam-xam. Yonent bi alayhi salaam musu def dara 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 ci lu dul ak xam, te xam gu day bàyyikoo ci boroom subhaanahu wa ta'aala, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni. Saxaaba yi tamit lii ñu gis ko, lii mu leen ko wax, lii ñu koy dégg. Kon loolu ci lañ xamee ni xam-xam mënut a ñàkk ci suñu dund. Ci kaw ni nga ko waxee nag, mooy xam-xam moom am na ñaari xam-xam, muy xam-xamu diine, xam-xamu àdduna bi. Adduna moom lépp rek dafa tënku ci xam-xam.
Barab bi ñu nekk ni bu ñu xoolee li fi nekk lépp matériel, kon xam ne xam-xam moo ko fi def. Waaw, ndax laata barab bi taxaw bam bañ mën fee dugg, am na ñu fi jaar taxawal barab bi ci ay kuréel wuute. Bu ñu mën tudd, mën na tudd ay maçon, mën nañ ci tudd ay électricien, ñu war a karo karo karo. Loolu lépp nag xam-xam na. Man mii ko xam ne ku ma joxoon tey bi ab tureel ni ma dama la tabax, mën ma ko ndax dama ko jàngut, kon amu ci xam-xam. Kon loolu ci lañuy xamee ni mépp mbir ma doon rek xaw ak xam dajaa war a jiitu, nit ki doo caa war a mën a jariñu. Waaye rawatina nag diine islam ji nga xam ni moom lañu dund, moom la yonent bi alayhi salaatu salaam wàccee ci moom la Yàlla wàccee kaw yonent bi, ñu yonent bi diñu ko jàngal. Xam lépp lépp rek dafa war a tegu ci xam-xam. Yooyu xam-xam nag mu seetlu ko ci ay pàcc ak ci ay yu bokkut. Ndax bi ci njëkk bi jaam bi war a njëkk a yittewoo mooy tawhid, dana ci dugg bu temps bi mayee. Am na lu ñuy wax fiqh, am na lu ñuy wax tasawuf, ak yeneen yi nga xam mooy ay alaat, mooy jëmtukaay yi nga xam ni mooy tax nga mën a dégg Alxuraan, mooy tax nga mën a dégg hadis. Yooyu yëpp di ay xeeti xam-xam yoo xam ni yu ñu war a jàng la, yu ñu war a sonne la. Waaye nag yooyu yëpp nag ba ko war a jiitu mooy Alxuraan, mooy kitaabullah, ndax mooy li nga xam ne ni ma ko xamoon lay moom la Yàlla wàcc ci Jibril mu jëm ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Maa ne mboolem xam-xam yëpp rek, ba ci li ñuy wax xam-xam àdduna bi sax, mën naa ne lépp rek ci Alxuraan la bàyyi ko. Ba ci xam-xam science bi ñuy wax yëpp ci Alxuraan la mën naa ni ci Alxuraan la bàyyi ko. Kon jullit moom li mu war a gën a yittewoo nag moom mooy Alxuraan, nga xam ne suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala mi wax ci Alxuraan di wax naan wa innahu la zikrun laka wa li qawmika, waaye nag wa sawfa tus'aluun. Yonent bi wax ni ko téere bii te mooy Alxuraan ji ak fàttaliku la ak waare la ñeele yonent bi, waaye nag ak sa xeet, waaye la ci dewaar mooy ëllëgee dañ leen ko laaj. Kon jullit moom li mu gën a sonn, li mu gën a yittewoo mooy Alxuraan. Nee ba mu ko jàngee nag ba suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala jox ko ca lam ko ca war a jox, lam ko ca baaxee, mu yittewoo nag xam-xamu tawhiid bi nga xam ni mooy dox diggante boroomam, mooy jaam bi fu mu war a teg boroomam, mu war a gëm Yàlla, bañ ko bokkal ci dara, xam ni boroom mooy ki nga xam ne moo ko sàkk ën ko ci àdduna, te bu ko neexoon mu bañ ko sàkk. Loolu yëpp tawhiid da ko def ko jàngale. Ginnaaw ba nag ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci ay bayitam, muy li gën ci xam-xam yi nga xam ni wax na xam-xam yi gën ci xam-xam mooy xam-xamu tawhiid, mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal sa diggante sa borom. Waaye it ba topp mooy ni mu ko waxee woon ginnaaw ba mooy tafsir. Te tafsir nag Alxuraan bala nga ko mën a tafsir faaw danga ko jàng njëkk doo ko mën a tafsir. Ginnaaw ba nag mu ni xam-xamu xadis, xam-xamu xadis mooy xam-xam bi xam ni mooy topp ni mu ko xoolee, ndax xadis lépp mi bàyyi ko ci Alxuraan. Ndax suñu Seex bu ñu doon tënk rek ci njariñu xam-xam mën naa yaatu lool, ndax suñu Boroom sax day mel ni sax day samp benn laaj ci Alxuraan doo xam ni hal yastawiyaani llaziina ya'lamuuna wallaziina laa ya'lamuun, ndax ñi xam ak ñi xamut dara mën a yem. Loolu tontu mooy déedéet. Ñi xam ak ñi xamut duñ yow ba duñ yem mukk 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 balaa mi diin. Ba tey suñu Boroom di wax ni shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wa malaikatu wa ulul ilmi. Yëpp day jëmmal wala boog day firndeel ni xam-xam lu am solo, ndax suñu Boroom bu demee ba seetaloo ay malaakaam, waaye nag ñañu ca toftal mooy boroom xam-xam yi. Loolu day tegtale xam-xam moom solo sum am. Ba def sax ci biir Alxuraan man Yàlla suñu Boroom ñi ma ragal mooy ñi xam ne dañoo am xam-xam, innamaa yaxsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa. Kon yooyu yëpp bu nga ko toppee mën naa bari loolu ay aay ci Alxuraan yu tegtale ni xam-xam njariñam ak solom foo ko takk rek weesu na ko. Kon suñu Seex fekkee amaana nga leen looy jàllale Mën ñu taxaw foofu, waaye daal xam-xam ak njariñam lu am solo tey lu mu ñàkk la ca ab jullit suñu Seex.
Jërëjëf Sëriñ Daam Touré, macha Allah, ci leeral yu am solo yooyu nga leeral ci solo si nga xamante ni xam-xam daf koo amee. Laytaayee nga ko aayab suñu borom bi subhaanahu wa taala bi muy wax ak sallallahu alayhi wa sallam naan ko wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Di ko wax ne alquran yow yaa ko tax a jóg, ab téere la boo xamante ni ak fàttale la pour yow, wante ak saw nit mu jubli ci aw xeetam yu ko gëm topp ko di ko roy. Te it alquran ji bis dana ñëw dana leen ko laaj. Leeral nga itam ni alquran ci boppam bépp xam-xamu àdduna itam dañ koy balluloo ci alquranul karim, maanaam lépp loo fi gis mooy xam-xamu àdduna su kii bi maanaam balluwaay bi mooy alquranul karim. Waaye laytaayal nga itam solos xam-xam ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu am njàngaleem. Waaye ci xam-xam yooyu dafa am xam-xam boo xamante ni moo ci gën, mooy xam-xamu tawxiid, mooy xam-xam bi nga xam ni mooy mën a tax nga teg sa boroom teguwaay ba, maanaam nga jox ko xaq bi nga xamante ni moom la moom suñ boroom subhaanahu wa taala, muy tawxiid. Wa afdalul ulumi bil bittilaaqi tawxiidu rabbuna ala ittifaq, comme ni ko sëriñ bi waxee. Xam-xam yi bi ci gën ci xam-xam yépp nag bil itlaaq mooy xam-xam boo xamante ni dangay teg sa boroom subhaanahu wa taala palaasam, te mooy xam-xamu tawxiid. Waaye xam-xam boobee itam mooy li nga xamante ni moom la Yàlla njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam jàng ko. Maanaam Yàlla bi mu yónnee ab yonent wala bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim njëkk a wàcce ci moom, lim ko njëkk a demande mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, maanaam jàngal sa turu boroom subhaanahu wa taala bi nga xamante ni moo la bind, maanaam jàngal pour xam sa boroom subhaanahu wa taala. Moo tax laaya boobu rek njëkk a wàcc ci alquraanu karim, boroom xam-xam yi wax ne laaya bii moo njëkk a wàcc ci alquraanu karim. Alquran laaya bi njëkk a wàcc sallallahu alayhi wa sallam mooy aaya bii, te laaya boobu la muy digal sallallahu alayhi wa sallam mooy demal nga jàngi. Kon nit ki bu xësee ba ràññee ba amum xel, la mu war a njëkk a def mooy dem jàngi. Jàng boobu nag la ca gën mooy mu dem jàngi xam-xamu diine, te mooy alquranul karim, ba leeruk alquranul karim saf sàpp ci xolam, feeñ ci ay cëram, mu jëfe ko, bu paree mu dem jàngi leneen. Waaye sëriñ Daam itam ubbee nga sa waxtaan, maanaam ahamiyatul ilmi bi ngay wax muy solos xam-xam, istidlaalu, maanaam yaa ngi ko istidlaalu itam ci qul hal yastawi alladina ya'lamuuna walladina la ya'lamuun, mu nekk istidlaal boo xam ne itam istidlaal bu am solo la, ndax suñ boroom tabaraka wa taala dafay poser question comme ni nga ko waxee, dafay laaj ndax ki nga xamante ni moom xam na jàng lépp mu koy teg ci xam-xam, ay waxam mu koy teg ci xam-xam, ay jëfam mu koy méngale xam-xam, nga xamante ni lépp lu muy jëfe ci àdduna da koy teg ci teguwaay, maanaam day xool lan la ci alquran wax, lan la ci sallallahu alayhi wasallam wax, lan la ci salafu saalihin yi wax, mag ñu baax ñi, mbindum gaa yu baax yi lan wax ci lii, mu doog cay jëfe, mu doog a dugg ci loolu. Léegi nag ki mel noonu, ki nga xamante ni baasam lépp lu muy def ci xam-xam la ko teg, ndax yam naa ki nga xamante ni laa ya'lamun, ki nga xamante ni xamul, lu muy def day làmbatu di tatone, ñoom ñaar suñ boroom subhaanahu wa taala nee na mënuñoo yam. Waaye sëñ daam, boroom xam-xam yi dañoo accepté ni suñ boroom subhaanahu wa taala rek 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 mooy Yàlla. Shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist. Suñ boroom subhaanahu wa taala ci boppam moo njëkk a témoin ni, moo njëkk a accepté ni amul benn buur bu dul man. Ginnaaw bi mu accepté ni moom rek kay Yàlla, ñan ñoo ca tege? Ah, ay malaikaam ñoo accepté ni ko ah kay yow rek yaa fi nekk, yaay suñ boroom, yaa ñu bind. Après bi malaaka yi accepté nekkuk suñ boroom gi, ña ca tege mooy boroom xam-xam. Kon xam-xam dalay def nga mën a xam dëgg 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 amuk suñ borom bi subhaanahu wa taala ba mën koo jaamu. Ndax mbir boo ko xamul rek ñaare Doo ko mën a jaamu, doo ko jox respect ba ca war. Waaye xam-xam dalay def nga xam suñ borom subhanahu wa ta'ala, waaye itam mën koo jaamu. Waaye da ngay gis ne yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Suñ borom subhanahu wa ta'ala doy na sëkk ngëneel, doy na sëkk tedd nga, doy na sëkk ngëneel saa borom ni dinaa yëkkati daraja yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy boroom xam-xam yi, ñi nga xamante ni jox nañ leen xam-xam, dinañ jël seen daraja daal di koy yëkkati. Moo tax ngay fekk duñu yem ak kenn ci ay jëf, duñu yem ak kenn ci ay wax, duñu yem ak kenn ci ay doxalin. Kon daal fi ngay istidlaaloo aaya yi ngay istidlaaloo ay aaya la yoo xamante ni suñ borom subhanahu wa ta'ala moo ko wax ci alquranu karim. Kon xam naa foofu la ñuy tourner jëm ci deuxième point bi, muy xam-xamu àdduna. Ginnaaw bi ñu leeralee xam-xamu diine solo si mu am ak yooyu, xam-xamu àdduna tey boo ñu ko doon leeralal, naka nga ñu koy leeralalee, Serigne Dame? Bismillah.
Yaa koy njërëjëf suñu Seex ci sa kàddu yu am solo yi, masha Allah. Daanaka li yëpp rek mën nga ne leer nga ko, waaye suñu Seex, jotaay bi dañ ko ba gën a yaatal ci dañ ko ba gën a yaatal ci xam-xam bi xam ne mooy xam-xamu diine. Bu defee la ca mujj nag ñu tëje ko xam-xamu àdduna bi lañ ca xam. Waaye suñu Seex, ni nga ko waxee rek mooy xam-xam, ndax diine islam dafa nekk diine joo xam ni day diine jo gànjoro gànjoro, mooy diine joo xam ni lépp daf ko teg ci kaw xam xam ak jëfe. Mooy ni nga waxee al ilmu naafi wala amalu salih, waaye nag wala adabu al mardiya. Sëriñ bi lépp tam njàngaleem bu njàngale yooyu lay wax. Xam-xam bi nga xam ne moom suñu Seex yaa ngi ko junj léegi, muy xam-xamu tawhid, xam-xam bu am solo boo xam ni dañ cee war def taxaw bu baax, ndax moom rek daanaka doon sëkk sëkk rek waxtaan waxam ni mën nañ ko jagleel. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni awala ma awjabahu rahmaanu fathan ala mukallafi imaanu. Julli bi li gën a war ci moom mooy mu gëm Yàlla. Waaw, mu gëm Yàlla gëm gu wér. Waaw, nga xam ni moom du ko bokkaaleeg dara dara dara. Waaw, du ko bokkaaleeg dara. Jàng ko juñ ci ay bay lay ci ay abyaat xam ne Seex dama ko wax lii mooy li ma wax léegi rek. Xam-xam bi gën ci xam-xam mooy tawhid, ginnaaw ba tafsir Qur'an, ginnaaw ba nag hadis ni xam ne la ko adday maa ni waxe. Waaye nag ginnaaw ba nag ndax am na ay adawaat, ay jëmtukaay yoo xam ni nit ki daf koy jàng ngir mën a gën a géej na ci xam-xam yooyu. Mën na tudd yu mel ni naxwu, al arud, al bayaan ak luxa ak al maani. Yooyu ay xam-xam yoo xam ni yun taalif la. Demel ni barab yi ñu nekk rek, boo ko doon baax, boo ko doon gëstu, danga fekk téere mel noonu. Kon barab bi tey bu fi ñëwee tey di fi waxtaanee xam-xam, day mel ni yell na. Kon barab bi day barab xam-xam. Yonent bi alayhi salaatu salaam di soññee lool ak di ñaaxaate ci xam-xam, ndax day wax ni man yuridillahu bihi xayran yufaqihu lahu fi diin, aw kama qaala alayhi salaatu salaam. Képp ko xam ni suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala namm na ci yow aw yiw, dana la déggloo diine. Loolu ci ngay dégg ni kon diine wala xam-xam diine lu am solo la, lu mu ñàkk la. Ba di wax ci biir xadis nii, képp ko xam ni sóobu nga ci yoonu xam-xam, maanaam sóobu nga yoonu àjjana. Képp ko xam ne nga sóobu ci aw yoon sa xam-xam, sóobu nga yoonu àjjana. Kon yépp na ay soññal la, ay ñaaxaatal yoo xam ni dana tax lool nit ki sax xam-xam man ca sawar. Ndax nee na ni boroom xam-xam gëmee gëne wala ni boroom xam-xam gënee ki xamut, ni xam ne man yonent bi alayhi salaatu salaam noonu la gënee ki gën a suufee ci ñu, ki gën a suufee ci yéen, ni mu gënee noonu la boroom xam-xam bi xam gënee ki xam ni xamut ba noppi di def. Kon sëñ Cheikh col loola ci lañu déggee ni xam-xam mënta ñàkk, te li nga soñña la Tey lu ñu war a gën a jox yitte lu baax a baax, gën a fonk suñu borom xam-xam, gën leen joxaat yitte. Jamono yi fan yi ñuy dégg ci mboolem mbaali jokko yi ni nga ko waxee, ñenn ci ay ndaw wala ñu xam ne xamuñu di sikkal leen ci borom xam-xam, waaye loolu lépp day tënku rek ci ak ñàkk xam. Waaye bu xamoon suñu borom xam-xam li ñu jariñ, dana leen fonkaat, dana leen joxaat yitte. Kon seen Cheikh lay mel ni kon loolu mooy pàcc bi nga xam ne mooy pàccu diine bi, donte xam-xam yooyu ñu tudd yëpp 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 bu ci ne dana aaja jotaay boppam, muy jëmmi Alxuraan rek war nañ ko mën a waxtaanee, teg ca tawhiid, teg ca fiqh, teg ca tasawuf, ñu ko sëñ bi jàngale ci ay mbindam. Waaye xañ na bu ci ne dana ko beral insha Allah rabbi jotaay boppam. Sëñ Cheikh, bu ñu duggee ci xam-xam àdduna bi, xam naa dañ ca wax lañ ci xam la ca def nag nga mën ko yegalee. Muy àdduna bu ñu xoolee ginnaaw bu suñu borom subhanahu wa ta'ala sàkkee àdduna ci àdduna, muy àdduna moom bu ñu ko waxee nag mooy diggante asamaan si njim ak suuf si, xam ne jaam ñi di fi dund, lépp nag tege ci kaw xam. Ndax dañuy wax ni lépp looy jaay rek lu xam-xam rek bàyyi may sax am nañ ko, bu dee kàttan, bu dee doole, bu dee xel. Doon dina xelum doomu aadama maanaam wute xelum bàyyi ma, waaye bàyyi ma am na xel, ndax bu fekkoon ne gis na dara lu koy lor mën na ko wat ni ko. Waaye lañu wute nag mooy xam-xam. Ndax ni ma ko waxee woon, ni ma ko doon misaal léegi rek, barab bi ñu nekk li ko liggéey doomu aadama képp la, te lépp da ko teg ci kaw xam. Loolu nag teraanga ju suñu borom subhanahu wa ta'ala jox doomu aadama la. Ndax ni mu ko waxee ci Alxuraan, ba muy wàccee, ba mu sàkk sama aadama da ko wàcce ci kaw suuf, daf ko nekk mu nekk xalifatullahi fi ard. Loolu nag ndax bu doon jaamu képp la, malaaka yi alayhim salaam ñoom jàpp naa ne ñoo dàq wala bokk ñi doon jaamu suñu borom subhanahu wa ta'ala, te na leen ko suñu borom subhanahu wa ta'ala digalee, nga xam ni duñ mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala mukk mukk lu toll ni xafra ayn, dañ koy jaamu te dem leen ko digalee. Waaye nag bëgg suuf si dund bokk na ci li tax suñu borom subhanahu wa ta'ala sàkk doomu aadama indi ko suuf, ndax dañuy xoole mboolem yi nga xam ne mi ngi ci kaw suuf, doomu aadama rek mooy li ki nga xam ne moom la Yàlla jox xel mi ak kattan gi ak doole ji ak man-man ngir mën koo doxal. Ndax bu dee jaamu rek malaaka yi mën nañ ko, bu dee tey bàyyi may am nañ doole am kattan, waaye amuñu xelum xam-xam ngir mën a dundal àdduna bi. Kon yooyu buñ xoolee loolu nag ci la xam ne ci suñu borom nag ci kattan ak sañ-sañ ak mbaaxam nag ci la sàkki doomu aadama nag indi ko ci kaw suuf, mu nekk xalifa ci kaw suuf. Kon mboolem àdduna luñ fi gis rek, muy mboolem métier yi nga xam ni nit ñaa ngi koy jàng yépp rek dafa tënku ci xam-xam, muy maçon ba, muy électricien ba, muy carreleur ba, ba ci muy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom sax la xiir ci wàllum machine yi yépp xam-xam la boo xam ni bu ñuy jariñoo la. Ndax suñu Seex boobu xam-xam moom dañ la ci bàyyi yow ba xam nga gën cee xusal ci tënk, ndax waxtu yi mi ngi xocc. Waaye daal doomu aadama mënut dund ci kaw suuf wala boog ak dundam dana kii te ay mbiram tënku ci xam-xam. Laal bokk na ñi xam ne moom mën nañ koo tënk suñu Seex.
Jërëjëf Sëriñ Daam Touré, macha Allah ci leeral yu am solo yooyu. Xëy na dañoo am problème waxtu, waaye macha Allah ni nga leeralee mbir yi, wax dëgg Yàlla xam-xam feeñ na fi macha Allah. Ni nga ko waxee woon ca njëlbeen rek, maanaam suñ borom subhaanahu wa taala moom détaillé na lépp ci alquranul karim, muy xam-xamu diine, muy xam-xamu àdduna. Dangay gis bu ñëwee ci alquran suñ borom bi mu ne man maa leen sos ci suuf, wàcce leen fi pour ngeen dundal ko. Suuf naka lañ koy dundalee? Mooy doomu aadama ci boppam il faut mu jéem a def ay effort nag pour li nekk ci kaw suuf si moom mu mën koo jariñoo. Ndax bu fekkee tey or bi fi nekk, pétrole bi fi nekk, loolu suñ borom def na ko ci biir suuf, mais doomu aadama nag mooy def ay man-man, mooy jël ay jumtukaayam ba mën a trouver loolu ba mën koo jariñoo. Huwa alladi ansha'akum, gis nga, huwa ansha'akum min al ardi. Kon nag léegi la ca des mooy wasta'marakum, maanaam ginnaaw bu ma leen sosee wàcc leen ci kaw suuf, bind leen fi, def leen effort nag ngeen dundal suuf. Maanaam xam-xam Yi mën a tax ngay dundal suuf, suñ borom subhanahu wa ta'ala da ko fi wàcce itam. Moo tax doomu aadama, suñ borom subhanahu wa ta'ala ci yeneen aaya sax mu naan ko: fa ida qudiyati salaat fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Maanaam ginnaaw boo defee jaamu Yàlla gi ba pare nag, après nag da ngay génnaat ci jaamu Yàlla gi, tasaaroo ci kaw suuf, dem sàkku ji ngëneelu Yàlla. Ngëneelu Yàlla yooyu mooy li mu def ci kaw suuf mu nekk ay xam-xam, ay jumtukaay yu ñu war a jariñoo, nit war koo jëfandikoo. Yooyu nga def effort pour di ko jéem a xam. Yaa ngi joxe misaal ci wàllu tabax. Tabax, doomu aadama daa def effort rek ba xam, ba mën a tabax. Yàlla duy ci am xelam, def ci xam-xam boobu ci moom, baaxee ko mu mën koo xam. Allama aadama al asmaa kullaha da ci dugg. Maanaam lépp lu doomu aadama war a nekkee ci àdduna rek, suñu borom subhanahu wa ta'ala xamal na ko. Mais après moom mooy def effort, def kimtulaay kàttam, def juhdu pour trouver loolu noonu. Da ngay gis même ci yeneen aay sax: huwa alladhi ja'ala lakumul arda thalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Yooyu yëpp day dugg ci xam-xam àdduna daal. Maanaam faaw doomu aadama bi moom def effort pour jéem koo xam. Soo xoolee sayyidatuna Aïcha, suñ borom subhanahu wa ta'ala moom mayoon na ko ci wàllu yooyu, wàllu xam-xamu àdduna, xamu na ci yu bari, surtout wàllu tibbu, wàllu médecine. Moom daanaka fajkat la woon. Saxaabatul kiram yi, ku ci mosaan am jafe-jafe, da ngay gis ni ci moom ngay ñëw ci wàllu tibbu. Ak yeneen saxaaba yu bari ñu mel ni Seydina Abubakar Siddiq ak ñeneen ñoo xamante ni wàllu médecine am nañ ci xam-xam bu rëy rëy. Te loolu day nekk ngëneel loo xamante ni suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ne ko defal.
Dëgg la.
Dëgg la, mënoon nañoo développer lu bari, waaye waxtu bi moo ñu ko mayut. Kon xam naa dañ lay bàyyi sa kàddu gu mujj.
Dëgg la.
Su ko defee, insha Allah rabbuna, nga tënk, après nga nuyoo, insha Allah.
Dëgg la,
ñu def beneen kii, insha Allah.
Waaw, suñu sax, masha Allah, ci kàddu yi ak ci leeral yooyu am solo, masha Allah, barakallah. Waaw, mu de Yàlla jotaay bi dafa xaw a gàtt, waaye mënoon cee gën a yaatal bare bare, waaye ni nga ko waxee rek mooy ñun bu ñu defee daal ci ab gëstu rek, suñ moroomi doomu aadama yi ñu leen tudde ay tubaab, xam ne ñoom duñu sax jullit, suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala dafa leen xel kàttan goo xam ne yow mi xamul sama nga jàpp ni xëy ñii di am ñu àndal te du amuñu dara, lépp dañuy kii rek, maanaam dañuy kii seen xel rek. Waaw, seen xel, ndax dañuy wax ne xel doomu aadama dëgg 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 bu fekkee mi ngi xamante ko xelam, mën naa liggéey lu bare bare bare. Boo xoolee mboolem matériel yi nga xam ni ñu ngi koy liggéey yépp rek, maanaam da nga ko teg ñoom ci kaw xam. Ndax boo xoolee salle bi ñu nekk, mboolem matériel yi fi nekk yépp rek, suñu Boroom mi ngi leen ko baaxee, suñu Boroom jaarale ko ci ñoom. Te loolu lépp nag day nekk loo xam ni lu am solo la ci dundu doomu aadama, ngir doomu aadama mën koo jëfandikoo ngir mën caa liggéey, mën caa jaam Yàlla. Ba ci suñ téléphone yi ñu yor, nga xam ne ñoom ci ñoom la jógee, ñu mën ko yor, man cee def lu baax, man cee am suñu téere, man cee gis suñu xam-xam. Te ba ci net bi yépp rek suñu Borom mi ngi ko jaarale ci ñoom. Kon loolu te lépp rek mi ngi tënku ci kaw xam. Kon loolu suñu ci lañ xamee ni Yàlla xam-xam lu am solo la ci dundu doomu aadama. Mën nañ xam daal doomu aadama mboolem ak dundam fi mu tàmbalee ba fu mu jeexee, xam-xam mooy ànd ak moom. Lépp lu muy dugg, lépp lu muy génn, xam-xam moo ko ci dugal, wala boo xam-xam moo ci war dugal, moo ci war a génne. Naa ni nga ko waxee rek, waxtu xocc na ta xañ na liñ bëggoon wax lépp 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 sax du xaj ci waxtu yi, waaye ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy njuumte, ñoo ngi koy jégalu. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi tamit lu jub mu tuuti rek, ñoo ngi sant subhanahu wa ta'ala, di leen jégalu bu baax a baax, di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Sëriñ daa, macha Allah, ci leeral yi am nañ mbégte itam ak kontaante ci, macha Allah, xam-xam bi joxe gu leer gi, macha Allah. Waaye itam di am mbégte ak kontaante bu baax ci teewaay beeg yépp. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala barkeel xam-xam bi, yokk ko, defal la tawfiq, defal ko mbooleem ñi nga xamante ni itam ñoo ngi ñu doon topp fii ci seen site bii di Daaray Kamil TV. Di leen jox dig daje, insha Allahu rabbuna, ba alxames bii di ñëw ak ci beneen tomb. Di leen wax ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم.